Ñoom ñi nekk ci làmb ay doom lañ, ay jarbaat. Ñun li ñuy mën mooy ñoom la ñuy tàggat. Dañ leen di tàggat dañ leen di làmb.
Mais dama seetlu combat Ama bi taxawee ba tey.
Waaw, yaay xam nga ñun benn tur tax ñu maa ngi ñëw parce que ñoom li ñuy wax ñëpp dañuy fekk ci làmb fekk ci xaalis. Li ngeen wax lépp yëpp xaalis mooy seen làmb. Lu fi waay def ci école centre bu mu mën a doon, passe nga bàyyi passe sa papa boobu, sa maam boobu, sa maam.
Est-ce que Ama amul lu raw?
Kan mooy suñu
Ama mooy
ci kaw? Ah, waaw, defal ndànk, xamoo Ama nga wax, mais dama ne ñoom Ama doom la, kii doom la, kii jarbaat, keneen nit noonu, keneen nit noonu, keneen nit noonu.
War nga mën a sol la.
Dama ne la ñoom ñëpp ndaw yi ngay wax, mais ñun ndaw ñoo fi ndaw ñoo jiite.
Dama ko dégg mu ne moom li mu gën, dama ko laaj mu ne li ko neex mooy seen ànd bi ngeen ànd ne da ko doon xaar lii la yàkkamti woon pour lay Ama ne na lay lay bañ.
Ànd bi moom doom génn ñun ñi nga xam ne ñooy njaboot yi, ñun noonu lañ leen njaboote ñun. Ah, mais noonu lañ leen njaboote.
Bu Gris lay wax si remise loo bi.
Ama keneen ak keneen équipe boobu ak ku mu mën a doon muy séeréer.
Remise loo bi Pape Demba def.
Ñoo ko njaboot. Ndaw gi ngay wax, ndaw gi ngay wax, dama ne la ñun suñu njiit fii ci écurie bi kan la? Xoolal ñi.
Mais père, loolu nga wax noonu da ak rafet yéen a njaboot yéen a jàngal ñëpp ci li nga wax. Mais Ama daf daa nekk mbër moo xam dafa nekk ron leen. Waaw, xam nga su ma juumul Balla Diouf, Papa Sow, Tapha Gueye 2 tey.
Limal di dem rek, limal di dem. Li wóor moo di ne da ngay lim ñëpp fi mu nekk, commencé di lim ñii ñëpp. Xam nga lu may bañ fi mu nekk nii, wax ji ñu bëggoon andi ci benn benn benn.
Waaw, mais dañ doon leerlu waat rek.
Ah, li ngay leerlu, dégg li ma la wax, ñun liñ leen jaboote moo tax ñu nekk fii ci ginnaaw.